Sonko, Tange, mu neex mu nakari, kilifa la ci biir réew mi. Mu neex mu naqari, am sénégalais yi bëgg nañ ko, mu neex mu naqari, am na ñu topp ci ginnaawam.
Sénégalais yi bëgg nañ ko, dañu koy bàyyi xel.
Yow, yenn information yi bu nekkoon même information boobu am nga ko ci, je sais pas, nañ ma baal, ma jël exemple président Macky Sall. Boo amoon information boobu ci moom, est-ce que Macky Sall ni nga ko waxee ci Ousmane Sonko di nga taxaw noonu affirmer sa bopp waxee ko noonu ci Macky Sall? Mais est-ce que tamit boo demoon ba xam ay information ci vie privée Ousmane Sonko te yoo xamante ne ça n'intéresse pas trop les gens, ay vie privée Ousmane Sonko, jabaram génn naag, jabaram a ngi ci biir kër gi, je pense que ne yooyu intéressé wul nit ñi bu baax a baax. Est-ce que xam ko ak kilifa gi mu doon tamit jar nañu taxaw ci kanamam di wax ne ménage yu Sonko ak yooyu, Tange Tandian?
Journaliste people nga.
Ak yooyu.
Journaliste people nga yow.
Waaw.
Tey soo ma invité woon fii ma toog nii, man ma toog fii ma toog nii.
Ci cas Ousmane Sonko bi laa bëgg ñu wax te bëgguma sax ñu yàgg ci parce que wax na ci ba sonn.
Ousmane Sonko waa déglu ma rek. Ousmane Sonko c'est un Sénégalais muy kilifa, ma jox ko cër, jox ko respect bu mat sëkk nag. Man dama ko jox cër, jox ko respect, ndaxte xaw ma ko ci ay sorteem laa koy déglu. Mooy def ay sorties publiques, dama koy déglu. Je suis sénégalais, am naa ci droit.
Waaw.
Mooy def ay déclaration, mooy def ay point de presse am, taxaw wax lu ko neex.
Déclaration.
Dem yoon.
May sénégalais, ma bokk ci sénégalais yi, ubbi samay nopp te ñu muy waxal ma war ci déglu, ma dégg ko. Est-ce que Tange moo dugg ci vie privée Ousmane Sonko? Ce que tous les Sénégalais n'ont pas osé dire, vous êtes des journalistes, mooy li may wax rek. Naa fekk bi dafa bari ci réew mi, naa fekk moo bari ci réew mi. Man dama naa fekk moo bari ci réew mi.
Naa fex c'est-à-dire
Mooy Sénégal dafa lenn moo fi am, xamuñu ko fayu ko, xamuñu ko tooñ, ku fayu la ñu xam. Musuma dugg ci vie privée Ousmane Sonko. Moom moo toog public indi vie privée. Lu tax waxu leen ci loolu?
Ci ban côté?
Point de presse bi.
Diggante mag aji.
Point de presse bi, moom moo toog ci point de presse. Y'en a marre, kilifa la ñu jàpp ak Simon, ñu leen di apporter suñu soutien, muy ay sénégalais yu def erreur. Ñu ñaan Yàlla li diis tegu seen kaw teggeeku seen kaw.
Allahumma
Mu am sañ-sañu moom, Yàlla may ko sañ-sañ, droit may ko sañ-sañ mu soutenir ku ko neex. Ñooñu dem di massawu. Y'en a marre mouvement citoyen la, du mouvement politique.
Dëgg la.
Pastef mouvement politique la. Dëgg loolu dëgg?
Dëgg la.
Mouvement citoyen am na droit soutenir, am na droit kii nekk ci jafe-jafe mu dem soutenir ko.
Parti politique la sax.
Parti politique am na droit mu dem soutenir ko. Moo toog ci point de presse bi, yamul ci soutenir kilifa li leen jàpp, ñu ngi leen di masaw. Moo fa tudd turu soxnaam, man tudduma ko. Moom moo tudd turu soxnaam, moo jël institution Sénégal.
Ne biñ muy ne biñ ñuy bim ñuy tegal reer xaw ma añ.
Déglu ma rek, déglu ma, institution Sénégal la jël. Si nga bokk, ci laa bokk, kii ci la bokk, sa doom ci la bokk, keneen ak keneen ci la bokk.
Waaw.
Mu taxaw ne nga kilifa la. Lu mu ci teg? Diw moo mën a fen. Lu tax waxu leen loolu yéen? Lu tax su lu ñëw leen loolu yéen sénégalais yi, journalistes yi, lu tax su lu ñëw leen loolu? Je vous pose cette question.
Bi may wax Serigne Bassirou Gueye.
Diw moo mën a fen. Rafetlu nga ko yow?
Déedéet, vraiment.
Yow rafetlu nga ko? Dama lay laaj ndax rafetlu nga ko?
Waaw, ci kilifa moom loolu ñu ngi koy ñaawlu.
Nga dégg kilifa, nga ne kii kilifa la, dafa bëgg a jiite réew, mu taxaw ne institution Sénégal diw moo mën a fen, ñëpp di ko déglu. Rafetul.
C'est vrai.
Et pourtant waxu leen ci. Ba mu waxee loolu, lu mu ci teg? Sama soxna moo teg reer bi.
Dëgg dëgg la.
Moom loolu la wax, sama soxna. Léegi moom su waxee loolu, man ma dégg loolu te xam liy dëgg, damay noppi. Loolu rek ma ci dugal.
Dëgg la.
Mais leneen dugaluma ci vie privée, musuma intéressé, musuma ko lijjanti. Ndaxte su doon jour boobu la dem, jour bi ma waxee, la may intéressé. Ñaataat maa ngi toog, am naa site internet, est-ce que mës nga gis ma bind ko ci? Est-ce que mës nga gis ma def benn déclaration tudd ko? Moom moo indi vie privée ci place publique. Bi mu waxee loolu nag, ma ne ka nee nga dee diw day fen, waaye waroon nga ñu leeral kan la ci.
Dëgg la.
Ñun ñaari soxna su ma ko amee tey, ma ne sama soxna moo teg reer bi, mais sénégalais yi war nañ xam ban ci soxna yi moo teg reer bi.
Mais est-ce que gisoon ne loolu c'était pas important pour mu tudd ko, pour mu koy éclairer?
Si, c'est important. Déedéet, c'est important. Lu tax mu wax ko? Lu tax mu ne kee dafa mën a fen? Parce que kon kooku xamoon na ni soxna si dem na. Ah, kooku lu tax ñu ne ko la nga mën a fen? Dee leen réfléchir, utiliser seen xel. Ñaari soxna laa am, ñaari soxna laa am.
Maa ngi waaj a job mi man.
Institution bi kat moo mën a fen, moo ne kii soxnaam dem na, nekkul këram. Kon moom xamoon na ni institution boobu xam na ni soxnaam dem na. Dafa am benn kilifa bu mag bi ma doon waxtaanal keroog. Ngeen baal ma nag, du ma tudd turam, kilifa bu mag la Sénégal.
War nga di tudd tur nag.
Non, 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 kilifa la. Bu ne ma gis nga, nee na gis nga nit suy fen, day fen Nit ñi ba pare di fen boppam.
Ci mbirum tudd tur boobu sax bëgg naa ñu ñëw ci après.
Nee na dañ doon mës a jàng école, ñu amoon benn professeur arabe, am seen benn collègue ñëw benn jour, mu wax oustaz bi, mu ne ko laaj ko dara, mu tontu ko leneen. Oustaz ne ko waxoo dëgg. Mu ne ko gis nga, sooy fen fen bu ndaw, da ngay xëy di fen fen bu mag, da ngay xëy xëy fen bu pataa, foofu ngay nekkee fenkat. Xam nga sooy wax dara mu leer na ko yow yaa ngi fen sa bopp ba pare di fen askan bi. Loolu mooy mythomane.
Mais ba nga ko waxee ba noppi, jot nga ci ay réaction yu jóge ci moom wala jóge ci soxnaam si?
Dama ko soxla, soxla ma ko. Magum jëm taxaw ci télévision, askan bi yëpp di la seetaan, adduna di la seetaan, ma am droit joxe information. Taskatu xibaar la, révélation la, ma am information bu baax bi.
Ba nga ko waxee daal.
Ma am information bu baax bi, joxe information bu baax bi ba pare teg ci su dee li may wax man du dëgg, jox leen ma firnde. Yomb na, téléphone yi ñu ngi fépp.
Mais ñiy wax ne Ousmane Sonko nawloo wala affaire yooyu.
Déglu ma rek. Non. Xam nga xam nga nawloo, xam nga nawloo, dama lay wax, nawloo lu waxu jullit.
Daaneel fa mu nekkoon
On est tous nés égaux et libres devant Dieu. Nawloo naa la wala nawloo ma la, man gàcce ngalaama, man gàcce ngalaama. Tuumaal nañ ma lu nekk, mais tooguma ba 21 heures wala 22 heures bàyyi sama soxna sama kër. Sama tànk lu mu métti, lu ma feebar feebar, ma ne damay dem seeti ji ay salon de massage pour di simmeeku ñu may maase. Te wootewu ma ibaadu de, ibaadu rek laa la wax. Lu ñu njëkk a woote, dañu ne diw kii du sa soxna, waroo summeeku koo xamante ni du sa soxna sax muy jógee sa yaram.
Faju nee na yax dafa am ay problème yax ba mu nekkee xale.
Waa, déglu ma. Waa, xam nga man sama cheville bi def naa si ñaari fracture. Massage boobu ñu ko sant, sant nañ ma ko. Kinésithérapie laa dem. Ñu ngi fii en face kër Cheikh Béthio Thioune, di fay samay séance, ñoo may defal lii. Massage nag, dama yàgg liggéey ak ay institut de beauté. Athéna Forme laa njëkk a liggéeyal, ñi may jox ay bon. Boobu duma dara, dama ko doon maye. Benn yoon laa fa dugg, gis li fa nekk, dama ko doon maye. Massage mooy ñu dugal la ci néeg, tàllal chaise la, lal, tëral la ci kaw, jox la serviette, nga dem sangu ci douche bi, summeeku, ñëw ak sa caleçon kese, nga dëpp. Xale bu jigéen bi tëj bunt bi, taal musique douce.
Moxoña la.
Déglu ma rek, taal musique douce, yor diwam, ay huile am yu ne, ñu tëj lépp, fay veilleuse, musique douce. Saa waay, ay nit rek lañu, seytaane dafa bëri doole. Dox yàlla mu ne bul wéet ak jigéen boo xamante ni du sa soxna ci biir néeg, mu sëgg sa yaram, nekk di naan nii, di naan nii. Su dee góor dëgg nga, di nga am loo yëg waaye.
Waa Tange, yow Adji Sarr Gueye, xam nga ci dara?
Kan?
Adji Sarr ak Ousmane Sonko.
Loolu lijjantiwuma ko, sama yoon newu ci.
Ci xam bari na.
Du ma ci dugg.
Doo ci dugg.
Fii ngeen ma posé question, ngeen ne vie privée, man leen dugguma ci vie privée, moo indi vie privée. Na Sénégalais yi delloo si waat seen xel, xam ne diw mii ngeen di tuddee kilifa moo toog ci place publique, saaga institution Sénégal. Tuddootuma sax ki ñu saaga institution Sénégal. Muy def lu baax, institution la. Mu ñàkk def lu baax, institution la, ndaxte mooy le procureur de la République. Bërki démb ba ñu jàppee député yi, lan ngeen wax? Na ministre de la Justice saisir procureur. Kon su baaxuloon du ngeen ko tudd. Kilifa nag saaga ko ba pare wax loo xamante ni wax na ko kële day fen. Man ma bokk ci pencum taskatu xibaar yi, ma am la vraie information, ma toog sëgg ci. Su boobaa yàlla dina ma ne dëgg bi nga dëgg bi ngay woote.
Mais dama yaakaaroon Investigation yi Adji Sarr, Ousmane Sonko war na ci bokk, war nga cee xam dara.
Lijjantiwuma leen, lijjantiwuma leen.
Bés boo ci xamee dara nag.
Lijjantiwuma leen. Suñu toogatee si plateau ñu wax ci ñoom, lu ma ci xam su safaanoog lu ñu wax, dama koy wax. Su dee li ñuy wax ak li ma xam ñoo wax, ma taxawaat ci télé ba naa diwkat li mu wax dëgg la.
Mais dossier bi ñu wax ni quand même dafa que ni bëri na ay juge jamono jile, parce que même bu dul ci cadre vie.
Bëgg naa tam ñu dem